Waaw, mbokki internet yi seetaan suñu Xalaat TV, tey Samb Production woo ñu fi. Grand combat bi dox ci diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall. Waaye premier combat ba nekk noonu ngeen gis, Ñeme Risque moo leen won ginnaaw, war a dente Caatu Refane. Arbitre sifflé na, génn seen diggante. Caatu Refane moo leen féetee ndeyjoor, moo ngem lu vert li. Ñeme Risque, Ñeme Risque, Caatu Refane. Ñeme Risque ngeen jàkkaarloo, Caatu Refane moo ngem lu rusi. Ñoom ñaar ñi ngi leewatoo, ñi ngi leewatoo. Waaw, ñaari mbër yi ñi ngi leewatoo ñoom ñaar. Sam Production woo ñu fi tey ji. Ñaari mbër yi rofante nañ, jàppante nañ, jàpp nañ ko ci nekk am nga ngem diggante Caatu Refane ak Ñeme Risque. Premier combat de la soirée. Ah waaw, jongle na ko waaye bañ na. Caatu Ñeme Risque na, ñeme na risque nag, nee na ko may Ñeme Risque. Ñu ngi door ñoom ñaar. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi bëre.
Nañu bàyyi lamb ji ñu bëree. Nañu bàyyi seen lamb ji ñu politique.
Wallaay ndeysaan.
Nañu bàyyi suñu lamb ji ñu bëree.
Diggante Caatu Refane ak Ñeme Risque. Caatu Refane takk na ko. Caatu Refane rak, Caatu Refane daan na ko. Caatu Refane daan na ko. Daan na Ñeme Risque, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. Premier combat de la soirée. Ndeysaan, daan na ko jël bu rëy. Premier combat de la soirée, Sam Production woo leen fi tey. Grand combat bi di dox si diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall.
Ben ajuma laa bëre daan, ñëwaat bëre waat fii daan.
Nga gis nga congale ko mu bañ rasu, dóor la nga reculer, xaw a ràccu noonu tasu, dal di wane ginnaaw gi. Loolu pour la?
Damaa xam ne su ma ko fekkaate, su ma ko féeree du day jeex.
Yaa ëpp doole.
Maa man maa ëpp doole, maa gën a féete.
Am na doole de.
Billaay walaay.
Rasu ka.
Nan ma jox samay morom.
Ñan ñooy say morom?
Samay morom bari na, nan ma.
Limal, limal.
Man xale bu ndaw laa. Déggoo ma de, man avant may fer laa bàyyi nam, xale bu ndaw laa. Bari na, du ma lim kenn, du ma lim kenn, xam nañ seen bopp. Mais nan jël Caatu Refane. Ñeme naa de, mais du ma lim kenn. Mais xale yi buñ ma koy jox, xale yi bëgguma ñu leen may jox. Soxlaa ma benn xale. Xale bi màgg na, nanu ko joxe moromam. Xale bi day ublaam. Barki Serigne Touba, damay ublaam. Fi ma toll nii dama koy téye force. Ah, nan ma jël rek, nan ma ñimee jël. Loolay wax ji, loolay wax ji. Waaw, bu ko defee damay sant waa Refane gi ma jógeel, rawatina waa Ñiñaar, di sant waa Mbambey, aw ma seen fay, kontaan naa ci ñoom bu baax. Di sant waa Medina gi ma jóge bu baax a baax a baax a baax. Ziar ñëpp nag, ku ci mel ni Mor sama ménagère, ziar naa ko bu baax a baax, aw ma fayam. Paul Maurice, ziar naa, di ziar ñëpp daal. Su ma limee rek damay juum. Ku ci mel ni Thiat, sama numéro 1, sama doomu ndey, tey dafa bàyyi lépp ñëw yendu sil ma, kon aw ma fayam. Di sant waa Plateau bu baax a baax a baax. Waa ngir Plateau aw ma seen fay nag, aw ma seen fay, billaay walaay. Di leen wax nag ne Thiat xale bu ndaw la, na ko waa Ñiñaar xaar. Doomu Ñiñaar bi moom day ub lam force, force damay ub lam, parce que lam dafa tax ma bàyyi sama lépp, doye sama ite yëpp ngir lam. Kon man lam dama ciy am li ma bëgg force.
Ñaañaar nañu xaar roi des arènes.
Ñaañaar nañu xaar roi des arènes te dañ koy jot incha Allah.
Ñoxor déggal.
Yàggatul ay at rek. Ok.
Ket aca mu.